Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général de Mouride, yàlla na fi yàgg lool te wér, ci kilifteefu Sëriñ Abo Mbàkke, xalifa Alxaaji Mouhamadou Fadal, ci ndigal ak kilifteefu Sëriñ Cheikh Mbàkke di xalifab Sëriñ Abdul Karim Mbàkke di taawu Alxaaji Mouhamadou Fadal, Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moo am mbégte di leen yëgal bis bi nu baaxoo defal Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke, mu di ko amale ca Touba Madiana 5, ci këram gi jàkkaarloog kër bitigu Baay Daam. Sëriñ Abdou Lahad ibnu Sëriñ Cheikh Mbàkke nee na mi ngi ñaan mboolem kuy ab julit taalibe, mi ngi lay woo ci bis bu tedd bu màgg boobu nga xam ne dafa bari aw yiw. Bis ba nag programme ba nii lay tëddee: bu nu xëyee dina amal njàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak bernde. Nee na bu nu demee ba tàkkusaan den fa amal waxtaan wu jëm ci Alxaaji Mouhamadou Fadal. Bu nu demee ba guddi ñu delluwaat ci kër ga xiwlu. Nee na bu nu xiwloo ba noppi, bu nu demee ba guddi den fa amal njàngam alxuraan, njàngam xasida ak sikkurullahi. Nee na mi ngi ko yëgal waa koñ bi, rawatina soppe yi ak wóllëre yi. Nee na bàyyiwul kenn. Nee na mi ngi ñaan ci barkeb Alxaaji Fallilu Mbàkke, képp ku ñëw ci bis boobu, yal na Yàlla faj say aajo ci barkeb Sëriñ Bamba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.